Cheikh Moustapha mi maay mujjisaatam far di làmmiñ wa koy wax.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Ñoo ngi sant bu baax, di santaat Serigne Touba ci jotaayu tey jii. Ñu ñëw ngir war a amal fii ziar, waaye fekk si fi Serigne Mountakha, yal na Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu la ñuy ñaanale sunu jëwrin Serigne Papa Codé Lo, yal na Yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ñoo ngi sant bu baax mbooloo mi tey rafetlu taxawaay bi. Li xam ne moo ñu tax a jug du dara, ndax am murit yëngoo makuk dalam sàkku ngërëmal Serigne Touba rek lay doon. Kon sunu jotaayu tey ji yàlla nañ ca tasee ngërëmal Serigne Touba. Tey nag ñëw bi ñu ñëw fii ziar tey, am na lenn luñ ci soppi loo xam ne moo waral jotaayu tey jii. Loolu sunu mbokkum taalibe mii taxaw sunu wet moo ñu ko war a defal, di Serigne Bolle. Waaye ñoo ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal, xamle gi muy xamle sëriñ bi, yàlla na ci tase ngërëmal Serigne Touba. Waaye yaatu gim ñu jox ci boppam, waaye aku yëg, ndax ku la war a taxawee ci xam-xam, xam ne yaa waroon a sonne gis ko, waaye moom moo ñu jiitu sax ci barab bi di ñu xaar. Loola yaakaarlu na lool, waaye nag loolu moom la ñu xam ci yoon yi, ndax barab bii ñu nekk tey, kin war a waxtaane muy Serigne Modou Moustapha, fii na mu meloon ak tey wuute na lool. Am na ñoo xam ne buñ fekkee woon jamono jooja, fekkee jamono jii tey, dañoo yaakaar ne sax dañoo jommi wala dara, ndax soppeeku gi am ci barab bii. Ndax ab baraak moo fi nekkoon. Baraak mooy ab néeg boo xam ne ay bant lan daaj wërale ko, waaye li fi njëkkoon a nekk mooy am mbaar moo xam ne mbaaroom caxat la, mbaar mënu rabb. Loola nag li koy soppi ba suñu jamono mooy itte ju kawe rek, ndax su itte ju kawewul woon, am na ay barab yoo xam ne boo fa demee mën nga faa demaat gannaaw ba 100 at la fay soppeeku du bari. Kon itte rek moo def barab bii nii. Waaye jëmm jooj ñu war a waxtaane tey nag dafa bokk ci li xam ne am murit dafa war a xam, ngir xam li ngay xam ci moom du léppam ngay xam, waaye li nga ci xamee rek dana tax nga yokk sa itte, ndax itte moo def barab bi nii. Ndax bokk na ci ki xam ne moo ñu booleeg jëmm ji taxaw di Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Damaa dégg ci waxtaanam mu ne am na Serigne Modou Moustapha bi mu dikkee ci Serigne bi, Serigne bi am na bind bu mu ko doon jàngal boo xam ne da koo dellooloo ab, da koo laaj ak satla, fekk satla gi da koo dës ci ab bunt. Serigne Modou Moustapha bi mu ñëwee dindi satla gi, gis ne bunt baa ngi koy topp, mu delloo ko ci, daa di wut lum ko kale ba pare, daa di indi satla gi jox ko Serigne Touba. Serigne Touba laaj ko ndax noo def ba bunt ba topp la? Mu ne ko damaa gis ne bu ma dindee lii dana ma topp, ma wut lu ko wuutu. Mu ne ko akasa noonu la, bala ngaa dindee dara ci barab da ngay wut lu ko wuutu ba noppi. Loola la ko sëriñ bi bëggoon a jàngal mooy moom bu fi jógee moom mii tey moom lay doon. Te ndax lii may nettali nii ci mujjug sëriñ bi la nekk. Kon kooku kun mat a waxtaane la, ndax wuutu Sëriñ Tuubaa doonul lu yomb. Te bam ko wuutoo, li ngeen di gis ci yoon wi yëpp ci gannaawam la. Dafa mel ne sax am na ñu koy misaal ci ne garabu kaani, garab ga doom ya da koo gën a wex, ndax fa mu nekkoon nag fa la sëñ Modou Moustapha teg yoon wi. Kon kooku ku mat a xam la. Tey nag jëmm ji ñëw ngir waxtaanal ñu ko, xam naa waxtaan wi dana gàtt, ndax xam nañ itte yi ak li nekk ci suñ kanam ñu war koo defi. Bu ko defee Serigne Modou Moustapha moom la ñuy xamle rek ci ay waxtu minute yu néew rek, murit bu fi jógee xamee ci kooku dara ngir yóbbaale ko mu doon sa bindub tey. Su ko defee sëriñ bi ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi jaxasoo yi, ñoo ngi ciy tuub bu baax a baax. Su ko defee nga daal di yeggale rek ci des ci liggéey bi, ñoo ngi ciy tuub bu baax a baax. Jërëjëf sëriñ Bolle.
Jërëjëf. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummati ajmain. Laqin lisaani waxlulan minhu lxuqat, waj'alhu shakiran wa zakiran abad, waj'al kalaami rashidan wa mursida, wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi nuyu mboolem ñi nekk ci jotaay bi ak ñi xel sa te dégg suñu kàddu gi.
Di sant bu baax nag ak a gërëm mbooloo mu tedd mii nga xam ne ñoo taxaw nii ci sama ginnaaw, ñoom laa taxawal, muy waa daayira Safaul Qalbi, bàyyi ko Louga ñëw fii tey siyaare si sëriñ bu mag bi sëñ Tuubaa. Jotaay bi nag li ko waral mooy dañoo sàkku ci nun ñu waxtaane kenn ci jàmbaari sëñ Tuubaa yi, leeral leen lenn ci ay mbiram, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu leen di sant bu baax ci càkkuteef loolu, ndax nun loolu nun noo ko waroon a sàkku, ndax nun suñu liggéey li ci ëpp duñ ko féetale rek ci di xam ne sëñ Tuubaa ak ay mbiram. Noonu leen di ñaanal nit seen jéego yii nga xam ne moom ngeen jóge ak jëwriñu daara ji Sëriñ Maxtaar Lo, moom itam ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkal, di ñaan suñu borom sàmm ko bu baax a baax, te yéene ji li ngeen yéene ci liggéey sëñ Tuubaa ngeen mottali lépp. Di ñaan seen jéego yi suñu borom dugal ko ci li sëñ Tuubaa bindoon ne ba mu nekk gànnaar daa wax ne daa bind ne inna lasina ila sarsara xad xasadu ziyaarati faaraxu daare ni aw saara, nga xam ne mboolem ñi nga xam ne jóg nañ jëm si Sarsara, waxu sax ñu egsi waaye ñu jëm si fa rek ngir yéene ma siyaare, tàggoo nañoo ki bàkkaar àddina ak àllaxira. Sëñ Abdoulaye nag moo wax fii ne bon ba ko sëñ Tuubaa di wax da ko fekk Sarsara, waaye ba àddina tukki ku jógee ngir sëñ Tuubaa rek dugg nga ci loolu. Jóg sëñ Tuubaa rek tax laa jóg, dafa rëy lool. Dëkk bii sëñ bi mi ngi ko sancee, xasida gi fi bind nga xam ne fii la ko bind, fi nga ko bind soriwul dara fi ñu taxaw ci kër sëñ Saliou. Daa wax ne wax fir li kulli man biha, wax fir li kulli man biha xad sakana walil lazi laha li xayri ndakina. Suñu borom yàlla na nga jéggal képp ku dëkk Touba, sama dëkk bi di Touba, waaye képp ku jóg jëm si fi te lu baax tax koo yëg rek na nga ko yàlla na nga ko dugal ci njéggal gi. Noo ngi ñaan seen siyaar bi suñu borom dugal ko ci loolee sëñ Touba. Boo ko defee kon waxtaan ni moom noonu nga ko waxee rek, sëñ bi tedd bi du mën a gudd loolu ndax xataay waxtu wi, waaye jëmm ji ngeen bëgg a xam moom mu ne su ko xam ne sax ci ay waxtu yu néew. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, di doomi sëñ Touba ji nga xam ne mooy doomam ju góor ju mag, maanaam mooy ab taawam bi nga xam ne moo ko wuutu. Dëgg la naam sax du doomi sëñ Touba ju góor ju mag, waaye nag ñi ko jiitu woon dañoo dund. Am na ku ñuy wax Mahamadou Abdullahi, am na ku ñuy wax Sidi Mahamad, am na ku ñuy wax Mahamadou Yedali ak ñeneen ñu góor, waaye ñooña dunduñu. Bi sëñ bi di matal ab liggéeyam daal moom la ko batale. Moom Cheikh Mahamadou Moustapha nag waajuram wu jigéen mu ngi tudd Soxna Aminta Lo, bokkoon ci waa ñoom rey, di soxna su tedd su baax. Baayam Tafsir Maxtar Binta la tudd, bokk ci waa ñoom rey. Yaakaar naa ne moom soxna Aminta Lo rek bërëb bi ñu taxaw buñ doon waxtaan ci moom danañ ci jël waxtu yàgg yàgg, ndax fii ñu taxaw nii def na fi jaloore ju rëy rëy rëy, ndax fii ñu taxaw bërëb bi bërëb bu màgg a màgg la. Fii ñu taxaw nii moo doonoon kër Sëñ Tuubaa. Waaw, jàkka ji ci suñu ginnaaw moo doonoon jàkka jullikaay bi, fi la sëñ bi daan jullee juróom-ñaari at yi mu sax Tuubaa, jàkka ji la daan jullee. Fii ñu koy siyaaree tey moo doonoon néegam, kër boppam gi mu dëkk. Kon soxna Aminta Lo mooy waajuram wu jigéen moom Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mi ngi gane àddina ci atum xam wasasin, at mi sëñ bi sañcee pàkk Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi mu sañcee Daaru Salaam ca desasin tolloog 1886, ñaari at la fa am, daf fay jóge ñëw sañc si pàkk Tuubaa. Bu mu koy sañc it moom dong ànd. Si mu xëy Jaxate doomi Sëñ Amsatu Jaxate la daa nettali ne dégg na ci Sëñ Amsatu Jaxate, mu ne ko bàyyam Sëñ Amsatu Jaxate nee na sëñ Tuubaa nee na ko Tuubaa pàkk Tuubaa wër naa ko 40 fan, weer ak 10 fan. Bi mu eggee ci 10 fan yi mujj ci weeru Tabaski ci atum hasasin di def xalwatu ci fi ñuy wax fetto, ñu ngi fii ci côté ci wetu Saalum gi la nekk, fetto soriwul fi ñuy wax Kër Ñang. Nee na guddi ga ca mujj di guddi ajuma fa la ko suñu borom xamal ne pàkk bi ngay wër mi ngi bërëb sàngam ak bërëb sàngam, jaaroon nga fa yor yor altine nangam ak nangam, jox ko tegtal yi. Ba mu fa xëyee suba ci ajuma ji la doxee ak tànkam ba ñëw fii ñu koy siyaaree moom Sëñ Tuubaa. Moom dong am na fi ajuma gaaw dibéer ji la fa la ko ci la ko fa sëñ Masamba Fati bu sa fekk ne ko sëñ Maam Mor Jaara nee na soxna Aminta Lo yeewi ko na am na kan mooy gën a àddina si Mourou Moustapha. Nga xam ne sëñ Mourou Moustapha moom ci suñu taxee ni mu ko waxee benn fan tam xarit la gën a àddina xawas tolloog 1888 1888 moo xam ne moo pàkk Tuubaa bi ñoo maase. Teewul nag am na yenn wax ndax sëñ mu ko mel ne sëñ Moussa Ka moom ñetti fan tam xarit la wax, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax yow ma Ashura, waaye xam nga taarix moom baax a wuute woon, waaye sëñ Mourou Xëy moom li mu wax ne sëñ am sot la ko dégg, waaye yëpp wax des na ko ci daal. Nga xam ne Cheikh Moudou Moustapha bi mu gënee àdduna ci weeru tam xarit, bi ñu demee ba ci weeru rajo ba ci la sëñ Fallu gënee àdduna, ñoom ñaar 6 weer la ñu rawante. Bi ñu demee ba egsi ci rajo ba 27 fan ci la Cheikh Mamadou Fadal gane àdduna ci Daaru Salaam. Ñoom ñëpp Daaru Salaam lañ gane àdduna. Waaw, su ko defee Cheikh Mamadou Moustapha mook Cheikh Mamadou Lamine Bara ñoo bokk waajur jigéen, ngeen ko xamee. Soxna Aminata Lo mooy seen waajur. Am njàngam it sëriñ bu mag bi moo ko dalal ci nettali Sëriñ Cerno Gelongal, jële ko ci baayam Sëriñ Omar Mbacke mi nga xam ne moom Sëriñ Omar Mbacke Gelongal, Sëriñ Mourou Moustapha, Sëriñ Fallu, ñoom la sëriñ bi dalal loo ci jenn àllarba. Sëriñ Omar Mbacke moom daa nettali ne fii ñi siyaare Sëriñ Tuubaa tey néeg boobu sax na fekk Sëriñ Tuubaa weer Yàlla wax ne ñëpp fi lay fanaan. Benn bésub àllarba la leen la xëy suba ne leen dikk leen, ñu ànd ak ñoom ñu dox ba ci jàkka jële ngeen di seen fële soroor yëre foofu mooy Daaru Rahman kër Sëriñ Soye bu Daaru Naar lañ ko tudde boobu ak garabu dimb moo fa nekkoon rëy ci ron dimb googee fa la leen dalale. Kenn ku nekk moo jël aliwa bind ci baa seen ñu dalal leen, di leen jàngal, di leen bindal, di leen jàngal ba egsi Yaasin. Bi egsi Yaasin ci la yoonu géej ci taxaw, mu boole leen ak moom Cerno Ibrahima mu taxaw leen àggale seen njàng. Laataa sëñ bi di jóge ci géej gi, sëñ Modou Moustapha kaamilam fekk na sëñ Tuubaa ci géej gi. Waaw, bind na kaamil yónni maam Cerno Ibrahima jox ko ndaw mu yët ko sëñ Tuubaa ci géej gi. Maam Cerno Ibrahima moo ko jàngal xam-xam, moo tax sëñ Fallu daana ko nettali fii di wax naan maag sama ba mag ji baax ji sëñ Modou Moustapha sunu baay Cerno dañoo jàngal bañ ne ar mu yor nu bañ ne nër. Kon am njàngam moom li ci ëpp maam Cerno Ibrahima la moo ko jàngal, sëñ bi ko tàmbalee rek ci loxol boppam, waaye maam Cerno Ibrahima moo ko àggale. Boo ko defee kon moom Cheikh Modou Moustapha noonu ñu ko xamee rek daa bokk ci mag ñi, doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñooy mag ñi, jaarit fi mboolem taalibe jaar, ndax ñoom ñooñi Sëñ Fallu moo ko nettali, band yi sax mi ngi fi, ku dem na ko déglu. Nee na bi sëñ bi ñu bisee ci géej gi da leen a jëlaat ànd ak ñoom dem gànnaar. Xam nga bi ñu bisee ci géej gi ay weer yu néew la fi am, àndaat ak ñoom dem gànnaar. Bu nekkee demee gànnaar nag mu leen di booleeg naar yi ñuy jàngale foofu di yokk seen xam-xam. Foofu lañ jàng ba gën a géej ak tàmbali tarbiya. Bi ñu ñëwee Jolof nag, bi ñu jógee gànnaar bi ñëwee ci yéen Jolof, sëñ Fallu nee na dafa xëy woo leen, sëñ Mourou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Massamba Mbacke, sëñ Mor Rokhaya Bousso. Bi ñu ñëwee mu ne leen dama leen bëgg a laaj biir, daa ne leen loolu moo di man mii di wax ak yéen aw ma rakk. Ñoom ñaar daal di xam ne génn. Mu ne aw ma doom la njëkk a wax, ñoom ñaar daal di génn. Mu ne aw ma rakk, aw ma jarbaat. Sëñ Mor Rokhaya ab jarbaat ma doomi sëñ Mor Anta Sali mooy ndeyam. Daa ne leen lii fi nekk képp koo ko fi wër si ni ko fi ñëpp di wursee ma doon ci yow lépp. Ku ko fi suut nag seexuñu dara. Ñoom ñëpp kenn ku nekk raam, suñu fal leen suñu Modou Moustapha dafa raam jébbalu, mu raam jébbalu sëñ Massamba, sëñ Mor Rokhaya. Bu ñu fa jógee demaat ci kër ga, kenn ku nekk jël la nga gënoon a baax la ñëw joxaat ko ko sëñ Tuubaa jébbaluwaat, di def mboolem li taalibe yi def, mboolem liggéey yi taalibe yi def rek daan nañ ko def. Suñu am soto jaxate seere na loolu. Nee na moog sëñ Modou Moustapha sàkket nañ, taxawal nañ ay sàkket ba tàyyi, mboolem liggéey yu taalibe yi daan def rek dañ ko daan def foofee Jolof. Foofee Jolof nag fa leen seen biir tarbiya, ñoom ñëpp fa leen yeewee it. Bu ñu ñëwee Njaaréem nag la leen yeewee, sant leen ñu dem taxawal seen i dëkk bopp. Booba it ñu ko dañuy wax ne dama bëgg ngeen dem, bu ngeen demee Touba, boo fekk ñoom Touba lañ dëkkoon sax ñoom, mais bu ngeen demee Touba dama bëgg ngeen daan ko, kenn ku nekk daan ko sanc fa bërëb boo xam ne dafay liggéey ba sama jumaa ji àggee jàmm mu di ci jógee di ñëw di ci dis. Waaw, loolu la booba la sëñ Modou Moustapha sanc Tundoodi gi, sëñ Fallu sanc Ndindi, sëñ Massamba sanc Daaru Karim ak dëkk yi wër Touba yëpp ci jamono yooyu lañ sanc. Nga xam ne boobu sëñ bi mi ngi waajal Touba. Noonu la nekkee ak sëñ bi. Bi sëñ bi nekkee Njaaréem nag mu nekkutoon ak moom ci Njaaréem sax, waaye nag sësoon na ci moom rek waxtu wu ne daana ñëw jox diggam ak tubaab bi ba mu war a lijjanti lu ne di ko lijjanti. Bi nga xamee nag liggéey jumaa ji sëñ baa ngi koy santaane ci mujj Njaaréem la woon 1926. Sëñ bi moom la woo, loolu sëñ Modou Xayri ba tey moo ko nettali. Moom sëñ Modou Fall la woo ak sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Daam Abdourahmane la, sëñ Mbàkke Abdou Sow ak ñeneen ci mag ñi. Jotaay boobu bu ñu leen sant jumaa ji, sëñ Modou Xayri nee na, sëñ Amsatu Jaxate nee na, sëñ Tuubaa ne dana leen biñ dajaloo dafa génne leen, man de maa leen woloon. Daan leen waaw, ana lu ngeen xam ci nit koo xam ne dafa génnoon fi bërëb gis nit koo xam ne dafa gumba tax lu rafle mar, mu fexe ba bët yi di gis, fexe ba làmmiñ wa di wax, fexe ba nopp yi di dégg, jox ko mu lekk ba regg, jox ko mu naan ba maan yi, jox ay yére jox ko. Dafa ñàkkoon mu yëkkati alal joo xam ne wóor na ko ne mën naa dund ba faatu te du jeex, mu jox ko wala soxal ci moom dara nag. Toog dir bu yàgg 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 daal ko bu ñëw, mu ne ko alal yooyu ma la joxoon dama caa soxla aw 10 dërëm. Nee na kookee bëgg a lànk. Ana lu ngeen xalaat ci lu mel noonu? Ñu ne ko ah, loolu de Mbàkke dana waar. Mooy noonu laa mel ak yéen nag. Waaw, kenn ku nekk ci yéen de ba mu seeroo sama ngërëm ak nëgëni Tàqal naa ko teraanga joo xam ne du tàggoote moom ba àjjana. Waaw, te musuma soxla ci yéen dara, musuma leen sant dara lu dul li ma leen di bëgg sant nii. Dégg nga, loolu mooy dama bëgg ngeen tabaxal ma jumaa Tuubaa. Jumaa ji noonu la ñoroon Sëñ Tuubaa. Waaw, ni leen Yàlla may na ko ba noppi nag war na ko ci géej gi. Am naa it bu ngeen ko defatoon it am naa ay jëm yu ma ko defal, waaye bëgg leen yërmande moo tax des leen ko sant. Sëñ Fallu nettali ne jumaa ji Sëñ Tuubaa wax na ko ne ci wax ne leen ba mu nekk ci géej gi ba sama borom may ko ko, malaayka yi ñoo njëkk ñëw sàkk ko ci moom. Ne ko dañoo bëgg nga wax ñu bu dee wurus nga bëgg ak foo bëgg ñu defal la ko, may leen daal doy na sëkk rek, ndax dama am aw ñuñ dama bëgg ñu jariñu. Bañ demee jinne yi ñëw waxaat lool, mu ne leen doy na sëkk rek ndax dama am aw ñuñ bëgg ñu jariñu. Loolu tax mu ne leen bëggal leen yërmande moo tax ñu sant leen ko. Waaye nag alhamdulilah ba ñoom ñëpp bañ ñëwee kenn ku nekk def na ci lam man. Foofu daanaa fi wax Sëñ Tuubaa ku yéeme la, ndax ba muy sañ ci dëkk bii loolu 1988 laa leen wax, dama gël ci géej gi boobu ci ab got loon ay gay def nekkoon. Mag ñi bu ñu daan jógee Daaru Salaam di ñëw dañuy fetañ ngeer yi ngir mën a xam yoon wi nga jaaree. Fii la doon binde foofu seen di wax naan wax fir liman banaw binaa ahar rafia wax fir liman amarahum bihi jamia wala jamihi man aanahum ala binaiha allasi bi fadlika htala. Suñu borom Yàlla na nga jéggal tabax bi samp fii mooy tabax bii la gisoon. Sëñ Tuubaa ku am gis-gis la. Loolu mag ñi dañ koo gëmoon waaye nun noo ci teg bët. Ba muy toog fii naan suñu borom tabax bu gudd bii samp fii ëllëg ña koy tabax Yàlla na nga leen jéggal, booba ay gaynde fi nekk. Moo tax Sëñ Tuubaa lu mu la wax rek war nga ko gëm.
Dëgg la. Kon Sëñ Mourou Moustapha ci ban mën nañoo xam ci ban at la taxawaloon lii?
ndax lu mu mës a wax nooy teg nañ ci bët. Waaw, 1926 jooju la sëñ bi la leen sëñ bi jox leen ndigal bi. Ñu tàmbale joo dox sëñ bi ñu daal laaj kenn ku nekk 28 boor bu ne sëñ bi ko tàmbale woon boppam ci naal bi. Sëñ bi ko naaloon boppam ne mu bopp bu ne na joxe 28. Nit ñi di joxe di joxe ba mu ne doy na. Tubaab bi sax ñëwee di ko laaj loolu ne ko loolu dañoo jaaxal daal, lu tax nun ñuy laaj galat loo xam ne 3 dërëm la, dañ koy wërale moomeel gi ñëw tam dañuy të. Yow ñi dégg ne ren da nga doon laaj 28 ñu joxe ba nga ne doy na. Mu ne waaw da ngeen moom jëmm yi ma moom xol yi. Waaw, loolu la. Dajale woon nañ ay millions, sëñ bi muy dem ay millions la fi bàyyi yoo xam ne ci jumaa ji la waroon jëm, waaye tubaab yi ñoo ko lubalaat, ñoo ko lubalaat. Bi Cheikh Moustapha ñëwee dafa tàmbaliwaat dara ci say am dara la tàmbalee, waaye fekk sëñ bi tàggat na ko, mooy sëñ bi doon nekk léegi, tàggat na ko ci ba mu wóor ko ne kii mën li mu bëgg kii mën na ko ko defal. Waaw.
Kon loolu maanaam mën na ne mooy cosaanal liggéey bi.
Mooy cosaanal liggéey bi 1926. Defe naa fan yii jàll rek li ngeen fàttaliku bis bi autorisation bi su njëkkee génn ci weer yi ñu génn la woon 30 avril 1926 ci la autorisation bi njëkk a génn, tubaab yi defal ko Sëñ Tuubaa ci Jumaay Tuubaa ji.
Kon maanaam jumaa ji mën na ni kañ ci kañ la noppi ci sëñ Modou Moussa?
Kañ sëñ Modou Moussa?
Waaw.
45 sëñ Modou Moussa bi sëñ bi demee rek la ko jël. Bi mu ko songee fa sens ndax jumaa ji mooy mujj gi digal la ni sëñ Moussa waxee.
Mu mujjee digle.
Waaye mu sëñ Tuubaa moom la mujjee digal léegi ku ci raw raw nga ba faaw, ku ci des ginnaaw it des ginnaaw rek, loolu sëñ Fallu ko.
Kon loolu man war naa mën a nekk ab soññe ci ñi nga xam ne ñoo fekk waat jamono ji ñu war koo yeesalaat nii.
Soññe bu rëy rëy la, ndax loolu luy wéy la moo tax ku ci feeñ dootoo réer la wax. Wax ne ku ci jiitu it da ngay jiitu rek, ku ci des ginnaaw da ngay des ginnaaw. Léegi sëñ Modou Moussa bi nga xamee ne sëñ bi jóge na fi, mu def njàmbaay mi def ba indi ko fii te xat demul. Te sëñ Tuubaa waxoon na ko ne ko fekk wax mas na ko wax ne ko boo amee 40 at kenn dootu la yëg. Bi ko sëñ Tuubaa di wuuta 40 at képp la am. Sëñ bi 40 at yi nga xam ne kenn ku nekk ñun yaa ngi koy bëgg am wala nga weesu moom 40 at la am yilif yoon wépp, 18 mu jiitu ko sëñ Tuubaa xat demul. Loolu lu yéeme la, loolu lu mat a kii la. Fekk si bi da ko mas a wax ne ko boo amee 40 at dootu kenn du la yëg, kenn dootu la yëg. Moo tax bi am 40 at mu fekk ko ñaaxeen ci la xam ne am na lu xew. Mu ñëwee mu indi sëñ Tuubaa ni mu ko doon ni sëñ Moussa ko waxee rek, borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fekkoon. Sëñ Tuubaa newoon na ko bu ngeen sàgganee ne ko waxoon na ko ne ko bu yëf yi bu amee Tuubaa la, waaye bu ngeen sàgganee ba amut nag dana mel ne demalu ma leen woon fenn, dana mel ne demalu ma leen woon ci géej gi. Moo tax loolu kon sëñ Modou Moussa war nañ ko sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñoo lay sant bu baax sëriñ bi, wala ñoo ngi lay sant bu baax ci waxtaanu am solo bi nga ñu defal. Leere na ci feeñu sëriñ bi. Képp ku topp waxtaan wi tey da nga ci xame cosaanal sëriñ Modou Moustapha, waaye xame ci wet gi mu jaar, waaye fan la tàmbalee am njàngam, waaye ba tey liggéey bi fi mu yegg si tey. Loola di xamle gu am solo. Xam na ne waxtaan wi sax waroon naa gën a yaa, ndax sëriñ Modou Moustapha fànn yu bari nga mën a waxtaan ci moom, taxawaay bi mu taxaw gannaaw sëriñ bi, rawatina magi taalibe yi fi nekkoon, wet gu ne matoon na waxtaan. Waaye tey nag comme jotaay bu gàtt la, moo tax ñu jël ci lii rek ngir tu tànk yi ànd ak mbooloo mi xamee ci kan mooy sëriñ Modou Moustapha. Te xam naa njorteef naa ne lii nga ci jot waxtaan, képp ku topp waxtaan wi nii Sa tàmbali lay doon, waaye doo ci yem, da nga gën a yokk sa xam lu ci Serigne Moustapha, ndax xam ko moom mooy tax nga xam dëgg-dëgg lan mooy cosaan yoon. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal yàlla na Yàlla sun borom yokk xam-xam bi, yàlla na Yàlla sun borom yàggal la te boole la ci borom xam-xam yi xam ne ñun yoon wi dañ leen di tiitaroo. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñoo ngi jéggaluwaat ci kàddu yi ak gàttu jotaay bi. Xëy na du ñàkk sax bis mën naa ñëw sun borom sabab ñu mën a amaat yeneen i jotaay, ñu feddali ko, yokk dolli dolli xam-xam. Ñoo ngi jóg bu baax a baax, sant bu baax a baax, jërëjëf.
Waaw, di xanaa di santaat bu baax rek. Moom ma ngi wax ci njëlbeen gi rek, lii man maa ko waroon sàkk.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi ndax xam ne Sëñ Tuubaa daal xam la mbiram.
Waaw.
Moom sunu sas dañ ko def. Moo tax bu ngeen ñu ci wooyee dañ ci sawar lool. Mooy sant bu baax a baax, di ñaan seen jéeg yi suñu borom nangu ko. Yéen li ngeen liggéey, li ngeen liggéey sëñ bi yëpp, suñu borom mottali ko ba ngeen def ko seen Di ñaanal seen jëwriñ ji suñu borom defal ko Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Allahumma amiin, allahumma. Amiin, waaw, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ. Yàlla na Yàlla suñu borom fay, kontaan nañ lool.
Alhamdulilah, bay boole.
Cheikh Moustapha mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayxi Mustafa. Ma nga yeesalaa Tuuba bi tajdiidi diinihi yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa.